Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Mais nag c'est un peu triste quoi, le pays va mal. Wallahi, mon pays va mal, le Sénégal. Man li ma commencé gis Sénégal nii, dama ko doon dégg ci yenn réew yi nga xam ne dafa am dictature yu soxor, ay dictateurs yu bona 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 bon. Léegi Sénégal da ngay jékki-jékki rek gis benn nit boo xam ne nee nañ disparaître na, wala ñu jékki-jékki ñëw sa kër def descente, ñëw jàpp la, duñ la indil convocation, duñ la indil mandat d'arrêt. Te loolu ñu ngi ko doon gis ci réewi dictature yu bon yi, yu mag yi, les vrais dictateurs. Léegi loolu la ñuy gis Sénégal, pays de la teranga, Sénégal gu baax, Sénégal goo xam ne nit ñi melentaan sax mënuñ ko rey, Sénégal goo xam ne Afrique de l'Ouest, sous-région bi masuwul am guerre civile, Sénégal goo xamante ni dañoo ñee ci stabilité. Waaye léegi Sénégal mu ngi bëgg a yàqu, lii raam ci ñag bi la jëm, te boo moytuwul sax àgg na fa ba pare, te dina fa am kër. Yàlla nañu Yàlla musal. Lii yëpp pour bëgg a nekk ci nguur yàgg fi, lii yëpp pour bëgg a toog éternellement ci nguur gi, nga doo bàyyi nguur gi. Lii yëpp lu ko waral mooy dafa am ku Sénégalais yu bëgg, mooy le président Ousmane Sonko, ne kii la ñuy fal, wane ko d'abord ba pare, ñoo xam ne bu ñu àggee ci élection yi, Sénégalais yi kii la ñuy fal, ñu ne kii du fi faloo. Ñu jàpp ay nit di tëj, ay gendarme yoo xam ne renseignements généraux lañ nekk, benn gendarme ak benn militaire, jékki-jékki ñu ne dañoo réer Dakar. Comme ñu ne man mii damaa réer Dakar, ñu toogoon rek ba mu yàgg ne man mii di wax ak yéen dama réer Dakar. Man mënumaa réer Dakar, man fan laay réeree ci Dakar? Man gëm naa ne Sénégal sax mënuma fa réer. Man su ma àndeek sama sago, man kenn kase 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 kase, Sénégal mënuma fa réer. Amul fenn fu ma mën a dem ci Sénégal ba réer fa man. Waxuma la ak la capitale sénégalaise nga xam ne dëkk bu ndaw la, moo gën a tuuti ci région yi, nekk une presqu'île. Ay agent wu service renseignement généraux bu Sénégal di xëy di jógee seen kër di dem seen bureau di liggéey, ànd ak seen sago lool, am formation bu baax, nekkuñ ay n'importe quelle personne yoo xam ne dañuy jël nii rek, da ngay ñëw rek jël leen rek yóbbu leen, parce que ñooñu kii gendarme la, kii militaire lañ. Xarañ bu ñu xarañ ci seen liggéey moo tax ñu mën a dem bay accéder ci renseignements généraux. Ñooñu lañ wax ne dañoo jékki-jékki réer, ñu ne dañoo demoon pêche, te kenn ki jabaram nee na demul pêche. Ñaar ñooñu ñoo disparaître, ñu jékki-jékki di gis ne gis nañ ay cëru nit. Mu nekk loo xam ne lu bizarre la quoi, lu bizarre, lu bizarre, bizarre. Ba pare mu tombeek ñoom ñaar ñëpp ñu bokk benn dëkk, bokk benn xeet quoi. Waxuma sax man ay waxu xeet, parce que yooyu man bëgguma sax ñu koy wax ci Sénégal, dama ko mës a bañ quoi, ay affaire u ethnicisme ak yooyu noonu quoi, man gëwma yooyu. Mais tombé mooy waral ay gaaf. Fulbert Sambou ak Didier Badji ñu jékki-jékki kenn gisatu leen, ngay dégg ay rumeur, ñi naan kenn ki dee na ak ñi naan deewut. Te lii yëpp ñu ngi leen doon wax ne affaire Adji Sarr moo produire lii yëpp am ni. Xam nga ñu bëri ñu ngi doon génne di wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Mooy lii affaire Adji Sarr bi mu jógee, ñu bëri ñu ngi doon wax aaya alxuraan boobu di wane ne Yàlla dafa wax ne moytu leen di yee fitna, parce que fitna bi day law di law di law ba laal ñoo xam ne sax xëy na seen yoon du ci nekk, loraale ñeneen ñoo xam ne tooñuñ defuñ dara. Xoolal mbiru Adji Sarr fu mu commencé ba fu mu yegsi, lu mu jur ci ay emprisonnement, li mu jur ci ay dégâts collatéraux, des dégâts collatéraux, ay station yuñ lakk, ay oto jàmbur yuñ lakk, ay këru jàmbur yuñ lakk, ay nit ñu ñàkk seen liggéey, ay nit ñuñ dàq ñoo xam ne ci administration bi lañ nekk. Capitaine Touré, Mohamed Kanté ak gendarme boobu loxoom dagg. Ah, loolu moo law di law bañ jàpp ci tey ñoom Amidia, jàpp ci ñoom Pape Ousmane Seck, jàpp ci ñoom Pape Mamadou Seck, jàpp ci Ndongo Diop, jàpp ci ay ñoom Papito Kara, ñoom Ousmane Diagne. Donte bu ñu leen jàppee dañ leen di jiiñ leneen, mais loolu la, loolu moo law tey ba egsi foofu ba lor ñooñu ñëpp tey, jàpp leen dem tëj leen ci kaso bi te defuñ dara. Loolu dem na ba 14 nit dee ci, ñàkk seen bakkan. Loolu dem na ba implanté haine ci xolu Sénégalais yi. Loolu dem na ba tey am benn enquête interne bu génn au niveau de la gendarmerie, ñu jàpp ne dafa am ay taux yu nekk gendarmerie di informer Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang, bañ tëj ci Pape Alé Niang kaso. Loolu moo tax ñu tëj Pape Alé Niang nii instant bi. Garde corps président Ousmane Sonko yi nga xamante ni dañoo ànd ak président Ousmane Sonko tribunal jour bi ñu koy auditionné le 3 novembre, ñu fekk leen foofu, jàpp leen jàpp bu illégal. Ci lan? Ci dañoo demoon ci ki benn jigéen boo xam ne chargé de mission la à la présidence, ñu koy wax Fatou Dione, ne Ousmane Sonko bu ñëwee ci kii nañ ko provoqué, dam yónni ay nit ñu ñëw di fa wax waxu Adji Sarr. Léegi xeex am fa, ñu toj oto président Ousmane Sonko, xaañ ay nitam, parce que ay nitu Ousmane Sonko ñoo doon xeex ak ay nitu Fatou Dione, nga xam ne ñoom ñoo tooñ, ñoo provoqué, di tudd foofu noonu tur Adji Sarr. Léegi nag ñu jiiñ ko garde corps Ousmane Sonko yi, fekk leen tribunal, jàpp leen, te boobu président Ousmane Sonko mu ngi woon ci bureau juge bi. Xam nga loolu c'est de la lâcheté, c'est lâche, te dañ koy def pour provoquer waale, parce que dossier sur dossier lañ bëgg toujours rek. Ñoom ils cherchent Ousmane Sonko la ñuy chercher chaque jour. Mais xam nga jàpp buñ jàpp garde corps am yi, te ñooñu ay garde rapproché lañ, maanaam ñoo xam ne dañuy sës président Ousmane Sonko, ñooñu dinañ abandonné président Ousmane Sonko di dem naan dañuy dem di xeex ji ba pare, indi luñ leen convocation, indi luñ leen mandat d'arrêt, indi luñ leen mandat d'amener. Te pourtant ci yoon nit su fekkee du flagrant délit, mais noonu rek lañ mën a ñëwee jàpp nit. Soit day nekk flagrant délit, wala juge bi soxla la ñëwoo mu yónnee la mandat d'amener, wala ñu yónnee mandat d'arrêt, te loolu juge moo koy def ba tey, wala police soxla la, wala gendarmerie yónnee la convocation pour nga ñëw uyu si ko. Mais benn xeex bu am boo xamante ni ay nit ñoo ñëw provoqué tooñ, ñu xeex, nga dem jàpp ñi nga xamante ni c'est des gardes rapprochés, nga xam ne ñooñu mënuñoo abandonner président Ousmane Sonko, parce que buñ ko abandonné rek day nekk ci danger, naan dañuy dem di xeex ji. Loolu yenu na maanaa procureur jàpp leen parce que dafa bëgg lu neex Macky Sall. Loolu yëpp lu ko waral mooy mbiru Adji Sarr bi may wax. Moo tax gis nga dossier caaxaan bii, seen dossier fen yi nii, wallahi fekk ñu ngi continuer nekk ci, li mu mën a jur lu garaaw garaaw la. Parce que nag nañ waxante dëgg, gis nga nit ñi dañ dul nangu tey benn président bu toog ànd ak benn bandam pour bëgg a éterniser ci pouvoir bi, tax ñu naan dañuy semer la terreur ci dëkk bi, bëgg a terroriser ñëpp ne kenn du wax. Fu mu nekk nii maa ngi ko doon wax sànq, maanaam gis nga dossier ñoom, affaire ñoom kii bi Didier Badji bi ak Fulbert Sambou mi, ñu bëri dinañ moytu sax di ci wax, parce que mën ngaa wax rek ñu ñëw jàpp la. Dañuy provoquer nit ñi fu mu nekk nii, ci provocation yu métti lañ nekk. Maanaam bu ñu defee seen mbir sax, yow boo ci waxee wala nga am ci xalaat ne xalaat naa ne nii la wala lii la rek, mën nañoo ñëw jàpp la. Ci loolu lañ nekk, maanaam bëgg a intimider Sénégalais yëpp, napp Sénégalais yëpp, yóbbu seen fidi ba nga xamante ni kenn dootul ñemeeti wax. Ku wax danga naan su ma waxee dañ may jàpp yóbbu ma kaso, wala su ma waxee mën nañ maa enlever ray ma. Sénégal moo toll foofu quoi. Man lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm man ci 2022 bi ak Macky Sall. Macky Sall bu 2012, ku ñu waxoon ne moo ñuy indi fii nii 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 ci situation yi ñu toll nii, dama naan la loolu du dëgg, donte masuma ko gëm. Wallahi masuma doy, masuma ànd ak moom, te duma ànd ak moom ba àdduna di tukki. Mu mel ni Sénégal daal dëkk la boo xam ne jungle la léegi quoi.
Maanaam amatul loi, amul droit. Ku nekk mën nga xëy rek disparaître quoi, ñu ne kii disparaître na, yóbbu la, rey la. Te loolu yëpp lu ko waral mooy benn système d'intimidation la boo xam ne dañoo bëgg ñeneen nit ñi tiit. Man ci sama xalaat bu gàtt, dafa mel ni dañoo bëgg am luñ bëgg a def, mooy seen projet troisième mandat bi, toog fi par force. Léegi bëgg ñëpp ñëpp ragal, dañuy intimider nit ñi, di jàpp ñii, di ñi ñu leen di jàpp, xam nga, di leen yóbbu ay garde à vue, torturer leen bañ dee, comme nu mu tuddati, François Mancabou. Moom it gis nga affaire Adji Sarr moo ko yóbbee lii, mu ñàkk bakkanam, ay waajuram ñàkk, jabaram ñàkk, ay doomam ñàkk. Tey ñu ne Fulbert Sambou disparaître na, moo ko Didier Badji. Te kenn ki moo nekkoon garde corps Nafi Ngom Keïta. Léegi Nafi Ngom Keïta moo jiitoon OFNAC. Bi muy jógee foofu, ñëpp xam nañ ni mu jógee OFNAC. Doomam bokk ci cadre Pastef yi, Fadilou Keïta. Xam nga dafa am yoo xam dafay tey xel. Fu mu nekk nii Sénégal, ñu bëri duñ ñemee wax, parce que dafa nekk dëkk boo xam ne léegi boo waxee sax dañ lay jàpp tëj la. Maanaam Sénégal bu ñu demee ba léegi buy nit di wax sax dañ naan hii yow, ah mbaa wóor na yee, non noppil. Même booy wax téléphone sax dañ naan la yii xamal looy wax de. Maanaam waa ji dafa mel ni loolu la bëgg, maanaam loolu dafa bëgg dem ba tiital ñëpp, comme Congo li fa am ay Denis Sassou Nguesso, nga xam ne royukaayam la quoi, kooku moom référence am la, nga xam ne ñëpp la ñuy napp, ñëpp tiit, mu continuer toog ci réew mi di ko diriger mook ay nitam. Sénégal bu ñu demee ba ku nekk bitim réew sax booy wax ñu naan la hii yow mbaa wóor na nga dem Sénégal, bul ñëw de. Ci wax nii rek wax. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Xurum Xaaq, ci wax lañ leen tëjee nii, wax seen xalaat, toog nii rek répété li Imam Ndaw waxoon, ñu jàpp leen tëj leen quoi ci kaso bi. Mu nekk loo xamante ni daal lu doy waar la. Te Sénégal li ma si jaaxal mooy ñi am kàddu te war a wax ñëpp a ngi noppi, te lii raam ci ñag bi la jëm wallahi. Te bu fa amee kër du baax. Dafa am ay réew yu nekk ci Afrique am guerre civile, ci yii la commencé, ci xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, ci jaay doole. Ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu mu fa am. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, yi ñuy def nii yëpp, Yàlla na Yàlla def ci seen xel ñu dellu ginnaaw, parce que jàmm lañ bëgg ci réew ma. Waaye am na yoo xam ne du continuer de. Gis nga ay nit yu am famille, am jabar, am doom, am ay waajur, di servir seen réew dignement, ñu jël leen di leen def l'agneau du sacrifice, di leen rey, di leen sacrifier. Ci lan? Ci mbiru politique. Ci lan? Ci bëgg a toog ci nguur. Pour lan? Sa intérêt personnel ak yëg yow ak ñi nga àndal. Gis nga famille ñaari agent yooyu noonu, mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji, génn nañ barki démb ba wax di laaj nañ ubbi enquête. Ba pare ils se sont posé des questions quoi, laajte nañ ñoom ay questions. Mooy question moo posé léegi: nan la ñuy toggee rek benn gendarme, benn militaire bu nekk service renseignements généraux, ñu ne réer nañ Dakar? Ñooñu nan la ñuy réere? Ñooñu bu ñu réeree kañ mooy dañ leen a enlever. Jox naa leen exemple boobu ci man, comme man mii ak ni ma xamee Dakar, miinee ko Dakar, jékki-jékki rek ma génn, sama waa kër gisatuñ ma, suñ ma ooyee duñ ma jot, ñu ne man dama disparaître. Ba pare ñu ne dañoo demoon pêche, xëy na dañu noyé wu ci biir ndox mi. Pour lan? Ñaata yoon lañ dem pêche ñooñu? Te kenn ki nee na jabaram waxu, jabaram nee na, kenn ki jabaram nee na tàgguwu ko na ko dafay dem pêche, parce que matériel yu mu daan demee pêche yëpp mu ngi ci kër ga. Te am na ñu wax ne ñoom ñaar mosu ñoo ànd dem pêche, dañ doon dispersé wu, kii day jaar fii, kii jaar fii, jour bi bu kii demee, beneen jour bi kële dem, xëy na seen horaire sax du benn. Man daal ci sama xalaat bu gàtt, li ma jàpp mooy xëñ na dañoo jàpp ne ñooñu ñooy jox information Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang, ñu ne xaaral ñu jéem a def leen lu bon, su ko defee ñeneen ñi tiit. Man loolu laa xalaat de.
Waxuma ne nag mooy dëgg, waaye xam nga xel moom kenn mënu ko teree ñaaw. Waaye en tout cas louche na te doy na waar te yéeme na lool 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 lool. Man damaa tiit ci Sénégal. Lii yëpp parce que pétrole dafa war a am ci réew ma, dañ ko war a exploiter, gaz dañ ko war a exploiter. Yow fal nañ la ba pare, nga ne non, man léegi sama ñaari mandat yi jeex na, waaye dama fiy forcer toog fi par force. Te am na gaay mi discours yi grave yi ñuy tenir, ah, naan ay réew mi duñ ko bàyyee ay aventurier. Te loolu c'est grave. Mel ni yow réew mi dañ ne la yow yaa ko moom, réew mi sa réew la, wala yow yaay joxe réew mi ak yaay ñàkk joxe réew mi. Mais réew mi sénégalais yi ñoo ko moom, ñoo koy joxe, ñooy xool ki leen neex ñu tànn ko jox ko réew mi. Te loolu ay transhumants ngay dégg ñu koy wax, ay transhumants ñoo xam ne ñoo nekkoon ci Abdou Diouf, ñu nekkoon ci Abdoulaye Wade, di saaga nit ñi. Tey ñoo toxu si waat ñëwaat ne ñoom daal ci nguur rek lañu war di nekk. Comme nekk nañu ak waa ji, jubóo nañu ak waa ji, déggal nañu waa ji, te waa ji loolu la bëgg, bëggul ko koy contre. Léegi tey bu fi waa ji gënee toog, ñoom ñuy gën a am ay avantages ak privilèges. Ñoom jaral na leen ñu dem ci télé yi di def, di tenir ay discours yu irresponsable, ah, yu irresponsable, di insulter les Sénégalais. Yow Sénégalais yi ñoo tànnoon waa ji 2012 ba teg ko fi démocratiquement, coow jibul bal tàkkul. Léegi mun a jeex, mu jeex, constitution bi wax lu leer, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi nag ñu koy bamax naan ko nag dangaa war a dem def troisième mandat, toog fi, yaa fi war a toog, keneen war a fee toog. Ñii di dem naan ay deuxième quinquennat yeeg boole ak ay wax yu violent quoi, violence verbale bu jéggi dayoo, reewaande goo xam ne yow kenn mënu laa wax ban façon reewaande la, di dem Assemblée nationale di fa wax ay waxu aji saa rek, ah, di saaga nit ñi, fu ñu toog ñu ñuy attaqué nit ñi. Lu ñu leen dénk sax fàtte nañ ne dénk nañ leen ay poste ministériel, ay poste de responsabilité. Xaste, saaga, wax ju ñaaw, ay réew mi duñ ko jox ay aventurier. Yéen yéenee ñan? Yéen ndax yéen yéen moom réew mi ba koy joxe? Yéen réew mi dañ leen kaa dénkoon. Sénégalais yi ñooy dénkaane réew mi, ñoo koy dénkaane pour ñaari mandat. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Gën gaa bëri ñaari mandat nga mën a def. Réew mi ñoom ñoo la koy dénk, na la dénk nañ la réew mi pour ñaari mandat maximum. Mën nga am sax benn, parce que mën nga am benn, laaj beneen, ñu ne la non non, joxuñ la beneen. Parce que gis nañ ko fii ci àdduna bi yëpp. France am na fa ñaari yoon. François Hollande benn mandat la def, Nicolas Sarkozy benn mandat la def. Si lu ma xam, ñaar ñooñu laa fàttaliku man. Xëy na am na keneen wala ñeneen. Donald Trump nekkoon président des États-Unis, benn mandat la am. Am ay président africain yoo xamante ni seen réew amoon na ay coup d'état, ñu dund ay guerre civile, te léegi dépassé nañ loolu ba kenn ku nekk da ngay ñëw def sa ñaari mandat, doo xalaat sax na da ngay am troisième mandat. Xoolal Niger, Issoufou dafa ñëw def ñaari mandat dem, parce que problème mu troisième mandat moo indi woon problème ba ñu coup d'état Tandja ba jàpp ko dem tëj ko kaso. Problème mu troisième mandat moo tax ñu coup d'état Alpha Condé Guinée. Mauritanie gi nga xam ne dictature la laa la wax de, te ñëpp xam nañ ne dictature la. Abdou Aziz bi muy nekk président dafa coup d'état Sidi Cheikh Abdallah, mais dafa ñëw mais respecté lu nekk ci constitution bi, def ñaari mandaayam dem, te militaire la ba pare dafa jël ay armes pour mën a accéder au pouvoir, dafa coup d'état. Xam nga kooku lañ gënoon a mën a séntu sax pour mu toog éterniser wu au pouvoir que civil. Te gis nga bi mu bàyyee pouvoir bi, Ghazouani bi mu fa bàyyi xaritam la, mais kooku daf ko wor, ñëw di ko poursuivre, di ko topp, di ko sonal, mais mu géré ko. Yaay Boni ñaari mandat la def dem, te pourtant ki ko remplacé di Patrice Talon di jarbaatam, dañoo amoon problème bu sérieux ñoom ñaar. Bañ doon wax naan ay Patrice Talon dafa bëggoon a rey Yaay Boni ak lu nekk, ba Yaay Boni di ko wër, Patrice Talon ñu dugal ko ci maalu oto, rawale ko, génnee ko dëkk ba. Yooyu yëpp jub na fi. Te xoolal dëkk yooyu noonu tey wane nañ exemple bi. Macky Sall ñëw nar a yàq Sénégal quoi, nar a taasal Sénégal.
Ci lan ne dafa bëgg éterniser wu au pouvoir pour lan? Jalgati constitution bi, ànd ceeg ay faux type, ay moyens ay vauriens, des pouvoiristes ñoo xam ne nguur moo leen intéressé. Loolu sénégalais yi duñ ko nangu. Il faut que ça soit clair. Gis nañ ko Ghana, seen président boobu John Atta Mills, benn mandat la def dem yoonam. Goodluck Jonathan benn mandat la def, ñu gañe ko mu dem. Te réew yooyu lañ doon gën a séentoo sax ne moo doon am ay crise électorale, di am ay guerre civile. Ñooñu dem nañ ba dépasser loolu. Ñun masu ñoo am yooyu noonu. Tey ñu bëgg ñu delloo si ci loolu ci 2022. Te Macky Sall mii moo nar a taal Sénégal, moo nar a indi fitna ci réew mi pour bànneexu bakkanam mook ñu mu àndal. Lii est-ce que war nañ ko seetaan? Est-ce que kilifa yi nekk Sénégal war nañoo noppi? Parce que bu ñu noppee ba réew mi tàkk tey, ñaar Yàlla tere, ñaanuñ ko Yàlla de, waaye lépp luy taal réew rek Macky Sall fu mu nekk nii mu ngi koy def, mu ngi poser acte yooyu. Waaye léegi bu ñu noppee ñoom ba réew mi tàkk, est-ce que réew mi buy tàkk ci politiciens yi rek lay yem? Ñoom dañoo yore ay njaboot, ñun njaboot dañoo bari yore ay taalibe, ñeneen ñu am kàddu ñu tamit am nañ ay mbokk. Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ. Moo xam secteur boo mënti féete te yore kàddu, bés bu réew mi tàkkee tey ndax ay intérêt benn groupe personne boo xam ne minorité la, ñu tuuti, ñu seetaan ba réew mi tàkk ba jur ay dégâts yu graaw a graaw yoo xamante ni mën nañoo toog ay ati at pour defaraat réew mi, ak ñu ci nar a ñàkk seen bakkan, Yàlla tere, Yàlla bu mu am. Loolu mieux vaut ñu teel ko gàttandu, ñu tirer la sonnette d'alarme, teel ci jóg balaa loolu di am. Maa ngi doon dégg Serigne Mor Mbaye muy joxe benn exemple, Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal ko fi, ku engagé wu la te wax dëgg Yàlla gis naa waxtaan yu rafet yi muy def yu am solo ci réew mi. Nee na boo gisee benn xale bu yore benn gilitu safara, mooy benn matt boo xam ne dafa am safara, kër gi yëpp nekk ay néegu ñax, clôture bi nekk ay palissade, maanaam sàkket, nga toog di seetaan ba xale yi jël gilit boobu noonu mu laal ñax mi ba kër gi yëpp tàkk. Mu ne bala ñoo àgg foofu nga dem nangu ji gilitu safara boobu noonu nga xam ne xale yi yore nañu ko, moo gën ngay seetaan bañ taal kër gi ak safara boobu noonu ñu yore di ko foowee. Moo tax ñoom ñu am responsabilité bu mag, masulier bu mag pour tirer la sonnette d'alarme, parce que lii raam nii, ah, encore une fois nee naa leen ci ñag bi la jëm, te nag boo demee ma ngi fay waaj a àgg sax wala àgg na fa ba toog fa, te su fa amee kër du baax. Nañ sàmm suñu Sénégal gi. Intérêt benn groupe bu mu tax ñu noppi ba suñu réew mi yàqu. Suñu réew mi moo ñu war a gënal nit benn doomi aadama. Ay gendarme, ay policier, ay militaire, ay juge waruñoo topp bànnee xam pour seen ay intérêt personnel ak ay poste ak ay privilège ak ay grade ba tax ñu nar a taal réew mii nii. Mieux vaut ki nga xam ne mooy kenn kooku noonu nar a def loolu, ñëpp booloo ne ko lii du fi amee, jàmm na ñooy, parce que mbooloo mooy doole. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.